Bienvenue sur TIV Info. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Asalaamaaleykum monsieur préfet, monsieur le maire Diagne Sy Mbengue. Nun waa marché Tivaouane danoo sonn, danoo dee. Service d'hygiène dafa ñëw fii dinu laaj kenn ku ne 500, ni ku ne yor taabal di nga dagg 500, mbaa bu altine bu ñu ñëwee nan nangu sunu bagage yi yóbbu ko. Ñun nag sonn nanu, amuñu ko. At mu jot ñu daggaloonu ko ñaari yoon ci at mi. Ren nag mënuñu ko. Noo ngi nii toog jaaxle nanu, sunu njaboot gi amulu nu lekk, crise bi daanu ci sunu kaw, lekkunu naanunu, toggatunu añ ak reer ak ndékki. Kër goo dugg añ dong la ñuy togg. Bu guddi jotee doom ju ne di nga ko jox 15 dërëm, mu jënd 10 dërëmi fonde, 5 dërëmi suukar, yëngal ko naan. Soo demee ca boulangerie ba, sunu njaboot doo nga fay rek. Ñun jaaykati marché yi di jënd kilo mburu restant 15 dërëm, nga jënd genn waa libaru chocolat, genn waa libaru tiga dege, ngay jënd genn waa libaru suukar, jaxase ko def ko chocolat bawal, diwal ko gune ñu lekk ko. Ñu secours sunu njaboot gi, nan nu dimbali. Monsieur le maire Diagne Sy Mbengue, dimbali nu waa marché Tivaouane. Monsieur le préfet, dimbali nu. Ngeen wax président Macky Sall ni ko waa Tivaouane marché ba sonn nanu, dee nanu, amuñu lu nu lekk. Waa service d'hygiène ngi taxaw nu, wooy sonn nanu, wooy dee nanu.
Waa marché dañuy jaay, du ñu am paas bu nu ñibbee sax, du ñu am paas bu nu ñibbee. Ñu ñuy laaj weer wu dee 500 ci taabal yi, te dañuy juuti bés bu ne, dañuy juuti bés bu ne. Ñu bëgg bés bu ne 25 la ñuy juuti, taabal bu ne 25, te njaay mi doxul. Ba pare ñu taxawunu weer wu ne 500 te amuñu ko, ak di lalli sunu bagage. Waa service d'hygiène di lalli sunu bagage yi, dañu toroxal ci marché bi. Te nag ay mag gi jëmmalan bu ñuy jóg sunu njaboot a tax, njaboot gi moom la ñuy liggéeyal. Ñu bëgg ci xanaa nag du ñu boole tiit ak jàq ak jaaxle ak xiif, bëgg fi indi xiif, di nangu sunu bagage yi di ko tuur. Waaw.
Maaleykum. Ñun monsieur le maire, ginnaaw Yàlla bu ngeen fi toogee ñun ñoo leen fi teg. Président Macky Sall bi mu ñëwee fii dañ ñu ko marché Tivaouane yow la ñuy votel, kon buñ votelee war nañ ñoo jàppale. Ñun waa marché Tivaouane sonn nañu, dee nañu, tàyyi nañu. Bis mu ne pour ñu jaay sax problème la, ndax buñ leen séenee dañuy daw, ndax amuñu luñ leen fayee, te bëgguñu ñu gàccaal ñu ci suñu biiri doom, ndax kuñ jàppoon yóbbu la dinañ la gàccaal. Bëgguñu lool, nañ ñu dimbali ngir Yàlla, ñuy fay juuti, ñu bañu ñu jaay suñu njaay mi ngir Yàlla, ndax mën a jàppale suñu njaboot yi. Suñu njaboot yi amuñu liggéey, jàng nañ ba am seen diplôme, amuñu dara, sonn nañu, tàyyi nañu, dee nañu.
Bienvenue sur TIV Info. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.